Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew, lu xew, lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Mooy bëgg tudd doom ji, ñun ñëpp ñu bokk teewlu. Ki nekk ci xar mi na teewlu te déglu. Ki nekk ci xar mi ne ko mu lotal, jox nañ ko ndigal mu lotal. Waa ayca, bismillah, na rendi ba pare. Bu rendee ba pare, ñu annoncé tur wi ci ndigalal sëriñ bi, ñu lewetal. Mook rendi yaakaar naa soreewul, ñoo bokki maam. Ah, rendi ampère Mbaw rendi. Nee na doom ji tudde nañ ko Soxna Xadi Fay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na doom ji dundu barkeel, am ndey ak baay. Lu teewlu sëriñ bi mu sànni.
Fi maali xala sarwaaw waya muhiban fuadi dahra maswaaw. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke nee na: yaa sayyidan fi maali xala sawaaw wa yaa muhiban fuadi dahra maswaaw. Inni ataytu li wajhi laahi saayirakum abxi bi nayla ma arjo. Waaw, ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke, defal ni ñu magal Alaaji Fallu Mbàkke. Añ na Makka jite naari Makka ya innu xadima tax nu naa labbayka. Alaaji Fallu Mbàkke mooy falfale tey ji, ku ko neex mu fal la ngay fale. Kii mooy saahibul kumala adnan fadailu maalam yihidu axadun. Ku dem ca moom xam ne kii mooy saahibul fudala. Sëñ Fallu moom la mboolem ñi fi jaaroon ci wàllu wu ne soo daanu bii daanu fori naari la ca nan la maamam sërif la, sërifun bun sërifun sërifun tuuma jubluwu la. Sëñ Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku kay laaj, ku laaj mu may la.
Yi ci portable yi ñoo yem. Su nangoo fu waa ji ne mu fekk ko. Yàlla na nangu. Barke Cheikhul Khadim, barke Alaaji Fallu. Ñoo ngi ziyaara mbooloo mi. Kenn ku ne ñu lay jox cër bi nga.
Alif, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Si lan nga nekk?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Tey sa frère wala sa coach moo woote woon li nga xamante ni mooy ngénteem, moom Lamine Golo. Tey macha Allah ngay bàyyi lépp ñëw wuy si sa diggante ak Lamine Golo avant tout.
Waaw, Lamine moom bu ñu fi teewee aussi tamit, loolu moom kenn du laajte lan moo waral loolu, ndax suñu bis yee gën a diire, gën a yàgg, xam nga, di diire ay 6 mois, ay 5 mois, ay 4 mois maximum ba 3 mois.
Chaque fois day ànd ak yow ci sa liggéey, xam nga, bàyyi ay njabootam. Kon bisam bii nga xamante ni benn fan la, ñu ngi ko ciy ñaanal rek njabootam bi Yàlla dem ba bañ koy muur muy sëy. Aussi ñu koy ñaanal di dem bi dem ba koy tuddee doom aussi tamit. Loolu tamit ñu ngi koy ñaan, di ñaanal Lamine mook soxnaam yi, Yàlla suñu borom gën leen a boole, xam nga, di ko ñaan Yàlla may ko xolu muñ, ndax nit ku baax la aussi, waaw.
Loo mën a wax si moom? Lan moo la gën a neex si jëmm jooju?
Ku bëgg avancement doomu aadama la, waaw. Lamine booy nekk ak moom, booy xaw a yàfu sax dana la xas pour nga gis sa bopp rek, pour uniquement rek nga yokk sa jom wala nga yokk sa courage aussi pour nga mën a modifier sa bopp, waaw. Parce que moom dëgg Yàlla, boo déglooy waxam wala boo ñu waxtaan sax, da ngay xam ni carrément lim la yéene aussi yéene ko sa boppam, waaw.
Sa Thiès, sa diggante ak waa Guédiawaye, wax naa la ko keroog, xewaloo kenn bisam, képp ko aaye ku ne da ngay dagg sa lépp ñëw wuyu si ko. Lan mooy sa secret? Lan la saa?
Sama xew bu mujj bi rek, ñoom ñëpp dañ maa ñëwal te defalu ma leen lu tax ñu ñëw sama xew. Nit nag nit rek la mën a doon, te nit ñi tey garabam aussi, te ay frère lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon mënuñu lu ku ci nekk la nga xew la rek ñu bañ la ko xeebal, waaw.
Question Bamba bi moom laa lay njëkk a posé. Bamba nee na lan nga doon xoolee ba Bombardier rëcc la dem jëli Reug Reug?
Non, loolu moom pour man jaruñ ci waxaat, ndax wax nañ ci waxati ci. Waaw, ñu baal ma daal ci clause boobu, nañ ko bàyyi Bomba Reug Reug, ñoom ñooy bëri. Xam nga, di leen ñaanal combat bu aussi ñu yeggale ko ci jàmm, waaw, que le meilleur gagne.
Combat bi ñëpp doon xaar, bis bi ñëw na la 5, yaakaar na ay waxtoo si des. Ama Baldé, Modou Lo, noo gisee combat bi?
Am na ampleur, combat la boo xamante ni day bokk ci combat bi marqué histoire bu dul boo xamante ni kenn dootu ko fàtte mukk ba keroog yow ma xiyam. Waaw, damay ñaanal nag Yàlla suñu borom may Ama Baldé ndal bu set wicc ak ndam bu set wicc. Waaw.
Ndel bu set ak ndam lu set.
Waaw, ni ndel bi setee ni ndel, waaw. Modou Anta dama noonu ma jaaxal. Modou Anta kañ la faral Ama Baldé?
Modou Anta faralu Ama de, dafa ndelu rek.
Modou Anta musul ndelu, déglu fii rek, musul ndelu.
Coïncidence la rek, ndel yee daje rek. Bul dugal Modou Anta, faralul kenn.
Woto ndel de léegi nag dinaa 750 sax di nga wot.
Mais noonu gisee ñoom ñaar seen forme après seen open de presse?
Nice, ah nice. Gis naa Modou Lo, Modou dafa woyof aussi. Bon, gis naa déplacement mi gaaw na trop. Mais Ama Baldé tamit aussi gis naa forme bi mu yor. Waaw, baax na, baax na trop, forme baax la, wax dëgg Yàlla. Lu mu bëgg a def dina ko def.
Modou Lo oyof si diggante Ama Baldé, est-ce que arrangement am?
Waaw, loolu la. Xam nga, am na yoo xamante ni moom da nga koy bàyyi ak seen dirigeant. Xëy na moom loolu moo ko arrangé, moom la def. Ama Baldé tamit lu ko arrangé moom la def aussi, waaw.
Lan mën na am xeex?
Bëre door lay doon.
Mais xeex bi gars yi
Mais gëm naa ni nag, gëm naa ni xeex moom ci Modou Lo laa gën a foog. Moom dama laa gën a foog mu saxal xeexam. Mais Ama Baldé moom ragal naa ni mën na xeex, mais da ci bëri la jëm.
Ku la xam xam la ak Ama Baldé, sa frère la, parce que moom ngay ñaanal dem chaque instant. Est-ce que combat bi Sa Thiès ak Ama Baldé jot nañ ci laale yéen ñaar ba nga sant ni ki am na doole?
Encore daal du ñu wax lépp, waaye lépp luñ ci mën pour mu am ndam, wax dëgg Yàlla nañ ci sax, nañ ci dox. Te dëgg Yàlla moom laa yéene ndam. Su ma doon bëree man ak moom rek, wallaay lazim, dama koy ñaanal Yàlla may ko mu am ndam sama kaw. Waxatuma la ak ay.
Mais confiance bu muy dégagé si diggante ak mbër bu mel ni Modou Lo, bëreeg ay ndaanaan yu ne, daan ay champion yu ne, est-ce que tamit bëreeg Modou Lo laajul benn genre comportement, mais benn genre respect bi nga xamante ni da nga koy am si diggante ak moom?
Non, manque de respect gëw ma ne dox na sax seen diggante.
Confiance bu muy dégagé si diggante
Mais confiance mooy yoon. Tey nit bu lay supporter wala ñu am combat boo xamante ni surtout d'ailleurs mu toll, ah, bu ko nit ñi di seen tamit aussi, coow li ñoom ñoo ko fi bàyyi. Te Ama Baldé Yàlla moo ko moo ñaale coowu làmb. Waaw, heure bu jógee nit ñi dañuy jug. Modou Lo heure bu jógee nit ñi dañuy jug. Waxtaan dafa war a neex te kenn bañ a ama manque de respect sa morom. Te gis naa loolu lañ leen def ñoom ñaar. Waaw.
Lamb ñu bëri jàpp ni lamb coow lay doon, maanaam côté supporters yi, ba ñi nga xam ne am na amateur yi nga xam bëgg nañ ñëw lamb ja, mais dañuy xalaat côté insécurité bi. Tey boo amoon message bi ngay lancé par rapport ak loolu, rawatina ñaari camps yi seen ay supporters, boo leen doon conscientiser tey, lan nga leen di wax?
Conseil bi ma doon njëkk a jox man, bu doon sama sago, kii di promoteur bi, 10 combats laa dégg la.
10.
7 la, 7 sax du yoon.
Du yoon 7?
Non, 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 non.
Pour yow daa bëri?
Pour man dafa bëri.
Ndax lan?
Yow ban supporter moo fay ñëw di xaj Ama Ba, supporter Ama Baldé di ko xajal? Amul. Côté Modou Lo kan lay xajal? Dañu waxante dëgg, amul.
Moo jaaxal.
Mënoon naa jël trois combats ak benn combat spécial, waa grand combat bi mi cinq combats. Da combat bi bu teelee jeex, pour man moo gën que muy guddee jeex. Sama xalaat bu gàtt nag. Promoteur bi na moo war xaalisam di tëgg, moom la engagé. Mais man wax dëgg Yàlla, bu doon sama sago, combat yi ci yëpp mun naa néew.
Benn combat bi moo fi andi ñëpp.
Dëgg la, muy Modou Lo, Ama Baldé.
Képp nag.
Ñu teqale ko, ñuy am jàmm.
Ñi ñam jàmm. Sénégal mën a féex. Combat boo xam ne cinq ay quoi, 3 ans jàpp mooy loolu.
Bëgg naa ngi wax si, parce que seen kaddu aussi dafay baax pour ñu.
Waaw, loolu nag day basé wu ci ñaari camp yi, supporters yi ñu ñëw fair play. Comme Yàlla def na Pikine ñoom ñooy dalal waa Parcelles. Xam nga, fair play bi aussi ci ñoom lañ koy njëkkee. Xam nga, ñu fair play rek, xam ne làmb mooy loolu, mais arbitre bi tamit na vigilant. Bu mu yàq làmb ji. Waaw, damay bañ comme ni yenn saa yi si. Yenn saa yi mën nañoo Waaw, VAR am na, d'accord.
VAR am na.
Dama ne def lu wóor moo gën liy laam-laame. Du dëgg. Voilà, arbitre dem nañ vigilant. VAR dong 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 am na fa, mais terewul làmb coow nga fa de.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.